Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mbokki section Taïf, noo ngi leen di nuyu ci turu bureau national Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, jaare ci kàddu Cheikh Mbacké Dieng mi nga xam ne mooy secrétaire généralu regroupement section bi. Ñu jóge Njaareem ànd ak sëñ Mbacké Gueye ak Bara Diop, ñu ay membre bureau section, waaye ñu fekk fi it membre bureau national, ñu daje feek ñoom bàyyi ko Touba, sëñ Moustapha Dia Kamal mi nga xam ni moo yore social Ahibahil Khadim ak sëñ Bassirou Niang di membre ci commission ba, ànd ak ndaw yoo xam ni soxna Mame Bousso moo leen fi yebal, soxna Bessa Ndiaye ak soxna Mbène Dieng, waaye ak sëñ Cheikh Bey mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Kon mel na ni ñooñu ñoo composé délégation bureau national. Ñu fekk fi it sëriñ Damlo mi nga xam ne sëñ Cheikh wax na ko léegi, moo jiite coordination homme. Kon sëñ Daam it ci délégation bureau national bi lay bokk. Ñu teew si fi ci ndigalul Cheikh Modou Lamine ci jataay bu am solo bi nga xam ne ci liggéeyu section la bokk. Ni ñu ko xamee, liggéey bi dafa tënku ci ay instance ak ay jataay yoo xam ne ñoo liggéey bee ànd. Kaddu yi nag ñi ngi koy tàmbalee ci ñaanal kilifa dëkk bi di Cheikh Serigne Cheikh Abdourahmane Mbacké. Yàlla na ko fa suñu borom bàyyi ba lim yéene liggéeyal Serigne Cheikh Abdou Mbacké lépp matal ko. Waaye jërënam ji di suñu yaakaar di borom liggéey bi it di Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, yàlla na ko fa suñu borom yàggal lool. Di leen jottali ab nuyoo nag ndax fa moom lañ bawoo. Di leen jottali walla it kaddu ak nuyoo Baye Abdouloo mi nga xam ne mooy président section bi, waaye ma nga ci njaareem. Ñaanal la ñuy doog a agsi fii ci yéen. Di ko teg ci loxol soxna Moominatu Mbàkke mii, mu jàllaleel na ko ci mbooleem ñi jiite liggéey bi, sëñ Cheikh Kan mi jiite sous section homme ak soxna Xujja mi nga xam ne mooy jiite jigéen ñëpp. Nuyuwaale it préfet bi nga xam ne moo yëkkati kàddu yi léegi, moom it préfet ñi lay jox kàddu nuyoo sëriñ bi ak ziyaaram, mu jaar ci hiérarchie bi mu war a jaar ci gouverneur rek, ministre de l'intérieur ba ci président de la République. Yéen ñëpp ñu leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal it li suñ borom teg ci seen loxo, yàlla nañ suñu borom defal tawféex ba muy ndimbalul askan wi nga xam ni ñoom ngeen di liggéeyal. Di nuyu it mboolem regroupement yi fi nekk yëpp. Sëñ Mbaye Gaye mi ngi nii, mel na ni mën naa teg ci loxoom nuyoob Ansaaru Diin ak nuyoob diaspora. Sëñ Daam it mën naa ko jox nuyoob regroupement Cheikh si muy ab naaw suyuux, waaye nuyoob Jamaatu Muridina Saadixin mën naa ko joxaale. Kon nuyoo yooyu yëpp ñu ngi leen koy teg ci seeni loxo, di ko teg ci loxol soxna moom mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Lii di assemblée générale dafa bokk ci liggéey bi. Section bu nekk bu liggéeyee am at muy 12 weer, war naa dajale mbooleem bànqaasi section bi, leeral leen 12 weer yépp. Daayira bu nekk yaa nga fa nga nekk di liggéey, waaye yaa ngi yebal say ndaw ci bureau section bi, ñuy andi seenub liggéey, waaye di jóge ay ndigal ci section bi di ko andi ci daayira yi, sous section yi di daje di ko saytu di ko xayma. Kon bu at mi jeexee, lii sëñ Abdou Fatah doon def te muy lu tënku ci lu bari, ndax ku dégg ni mu ko wax rek xam ne lu liggéey bu leer la bu mu tënk, xataay jotaay bi tax na lenn rek mu junj ko, waaye daanaka lim junj doy na sëkk. Ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lu mel ne li muy yëngu, ku dégg li mu waxee xam ni daa tibb lu néew ci lu bari. Kon nag section Taïf ñu ngi rafetlu liggéey bi ak initiative bi sax, ndax assemblée générale du dara lu dul leeral liggéeyu mbooloo mi, leeral soxlay bànqaas yi ni ñu ko waxee léegi. Bu fekkee dafa am bureau bu ñu taxawal, ñu liir ko, ñu valider ko, waaye li ngeen ko jiitale mooy conférence, ndax daayira ba nekk Darou Salaam Gerle wala mu nekk Sadio, xaj na moom ab liggéeyam rek lay xam, mën na koo naw, mën na koo xeeb, waaye bu ñëwee ci section bi nag dégg lim bi section bi liggéey, Dana natt boppam ci liggéey section bi, dana xam wax dëgg Yàlla bu doon natt liggéey bi ci pourcentage moom lu mu ci liggéey. Su ko defee bu delluwaatee dana feddali ak laxasaayam, bu doon ku doon góorgóorlu dana ko yokk ba gën a góorgóorlu gën a ci kanam. Bu dee it koo xam ne leer na ko ni jàmbaar la waaye ñi ko raw bari na, mu góorgóorlu ba bu déwénee mu bokk ci jàmbaar yi. Loolu mooy njariñu assemblée générale, Yàlla nañ ko ci jëlee. Waaye ni ma ko waxee rek, li ngeen ko bootal te mooy waxtaan wu am solo woo xam ne sëñ Cheikh Bey def na ko, ndax fàttali dafa bokk ci li ñu war a def. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dee leen fàttali ndax fàttali day jariñ. Dee leen fàttali feek fàttalee ngi jariñ. Te lii nga xam ne mooy sunu waar, mooy daaira ki nu war a digal digal nu ko, amuñu lu dul moom, ñu nekk ci sunuy bëccëg ak sunuy guddi. Dana baax saa su ne ñu ne ci soññi, dañuy fàttali yitte ji ak fi mu toll borom, ak ñu mel ni ñun démb ba leen joxee lu mel nii, ña amoon ndimbal ba jàllale ko, waaye ña sàgganoon ba njariñ la rëcc leen, danañ ci jànge. Te sëñ Cheikh macha allah jàngale na jàngale mu am solo. Yàlla na nu mucc ci seytaane, te leen ci mucc du dara lu dul nosu ci kurus gi rek. Sabab lu ci mucc ci seytaane mooy ñun ñëpp nañ góorgóorlu nosu ci kurus gi, ndax wóor nañu ni borom kurus gi moom ku nosu ci kurusam gi dana la yóbbu fa mu bëgg a yóbbu. Na ma ko waxee woon, képp kuy yéeg ci saxaar gi danaa la yóbbu fa mu jëm. Te wóor na ni ñun fa mu jëm bu nu fa yóbboo duñ ñee kenn ci ñu ànd na ci sëñ Tuubaa ba ci sëñ Muhammad, ñëpp ñoom ñëpp kenn ku nekk boo àggee fa nga war a àgg, ñun ñi bu ñu àndee sëñ Moussa ba àgg fa mu ñu jëmee duñ ñee ci ñooñu kenn. Kon suñ tawfeex mooy nañu nosu ci kurus gi, téye ci kenn ku nekk daayira ba nga bokk, commission ba nga bokk, na nga xam ni sa ngërëmal Cheikh Moustapha yaa ngi koy amee fa nga nekk. Ñun ñëpp bu ñu defee noonu, bu at mi jeexee balaa kenn am jàmm renouveler saw carte. Sëñ Fata am na lu mu junj léegi ci ñaari ci écartu carte 2021 ak 2020, te loolu bari na section yu mu dal. Sëñ Cheikh junj na ko léegi, ndax jamono ji ren moo bindoo noonu, lu mat 4 5 weer yoo xam ne ab liggéey amut, ñu bari dañoo toog seeni kër. Liggéey bi li ñu ci am, sëñ Bara daa sant section yi gërëm leen, ndax jàmbaar moo ci feeñ. Kon sëñ Abdou Fatah loolu du ak wàññeeku waaye ak yokkute la gu wér a wér. Kon sëñ baa leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm, di leen ci gën a ñaax daal ñu xam ne amuñu lu dul ndigalul sëriñ bi. Taalibe bu nekk lii xemamte fa mooy xam ndigalul sëriñ bi ma nekk ci, te sëriñ bi dimbale nu xamal nu ak bëggam. Kon nag nañu laxasaayu nekk ci, waaye nekk ci ci yéenante jàmm ñun ñëpp, ni ko sëñ Cheikh waxe, kenn ku nekk yéene sa bopp li nga yéene sa morom, ndax mooy dëgg-dëgg jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne kenn ci yéen du gëm fii ak bëggalul moromam li mu bëggal boppam, te loolu sëriñ bi bëggal ci lii. Liggéey bi rafet na, sell na, li ngeen a feeñal rek as lëf ci li ngeen liggéey, waaye ku gis liggéey bi xam ne li ci ginnaaw bare na lool te aw na yoon. Kon sant na leen, gërëm na leen ci tur Cheikh Amadou Lamine. Ñi ngi ñaan mbooleem ku fi teewoon, jéego yi nga ñëwoon ak yi nga delloo muy tawfeexu sëriñ bi. Aaju ju fi waay andi woon Yàlla na faju, jàngoro ju fi waay andi woon Yàlla na faju. Suñ borom mii borom kattan di borom ndimbal, kattanam ak ndimbalam Yàlla nañ ko defal ci yàggalal fi Cheikh Moustapha Mohamed. Yàgg goo xam ne bànnu balla kenn mësu ko ci am, Yàlla na ko am amin woo xam ni dana jaaxal ñëpp, waaye ànd ko wér ak mucc ak aaru. Waaye ñun ñi ànd ak moom it saa bu gestoo seetlu ci ginnaawam, saa bu gestoo seetlu ci li bëgg ni ña nga ca, te seytaane Yàlla bu mu ñu mënal dara. Lu ci dëng nag ci man mii la, waaye lu ci jub lépp Cheikh Modou Lamine la. Maa ngi jégalu sëñ Cheikh, bëggoon naa am benn tomb rek mu bëggoon a jubbante sëñ Abdou Fatah, muy wàllu développement. Sëñ Bara développement da koo ñor lool, ndax sëriñ bi bi muy samp mboolam dafa bokkoon na ci jëlee nit ñi ak ndóol, jëlee ak ndóol ci nit ñi. Loolu Cheikh Moussa bokkoon na ci objectif yi. Xëy na sëñ Cheikh bu daa ñëw ci wàllu spirituel bi rek mooy baatin ak ndigal, waaye ci wàllu saahir bu juboo bu ñëwoon ci li tax Cheikh Moustapha samp Ahibahil Khadim, waaye suqali askan wi ñu jóge ci ak ndóol bokk na ci. Loolu tax na sëñ Bara mu ñor ko ba at mi jàll mu jël ay ressources moom li ngeen jaay ci carte mu jël ci ëslëf delloo leen ni leen nag yëngu leen ci wàllu développement, dana mën a suqali mbooloo mi ba ngeen yëngu ci ba bu ëllëgee bu leen sasatee sax duñ laaj kenn aw sas, dañuy dem ca kees gi rek développement tibb ci andi, ndax bëgg naa noppal nit ñi ci laaj bi. Te wax dëgg Yàlla bu ñu déggee seen rapport bi mel na ni lañ leen joxoon yokk ngeen ko, sekki na sekkin wu am solo woo xam ne mel na ni bayut ci section yi ñu ko déggee. Kon Sëñ Abdou Fatah développement ñi leen di beral ak cant ñoom it, di leen soññ section bi ngeen jàppale leen ci loolu, fan jaaroon ba àgg foofu na ngi leen jàppale ñu raw ko. Am na ko sëñ Cheikh waxoon léegi madame Anne, moom it ñu ngi koy sant baax ci loolu, ndax mel ni résultat bi bu amee lu mel noonu bokk na ci, ndax nit su bëggee suqaliku faaw mu tege ci xam-xam ak yoon. Kon soxna si yow ñu ngi lay sant ci turu sëriñ bi, di ñaanal suñu borom barkeb ci sa liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki Taïf, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi muy soxna Moominatu Mbàkke ak Baye Abdouloo mi nga xam ne mooy président section bu Taïf ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yépp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jottali rek ak nuyoo ak kàddu sunu kilifa gi nu fi yebal si muy soxna Maam Bousso Mbàkke. Te yebal si gi dara warul ko lu teewe si ak seede si seenub liggéey bi nga xam ne liggéey ngeen ko ci 2021 doon ko joyal tey jii. Soxna si nee na mi ngi leen ciy sant bu baax a baax, ndax jàpp naa ne kàddu yi nga xam ne moom ngeen fi leeral ci rapport bi leer na naññi, te itam képp koo xam ne déglu nga ko da nga xam ne section bi liggéey na. Te loolu rek nag la sëriñ bi bëgg, moo tax itam mu samp lii mu samp. Section bu ci nekk da ngaa war a def effort muy góorgóorlu ba nga xam ne li sëriñ bi bëgg da nga bokk ca ña nga xam ne ñoo koy amal. Te lay tax ñu xam ne bokk nga ca ña koy amal nag mooy nga présenté rapport bu leer nañ boo xam ne ku ko dégg dana xam ne lii ab liggéey la. Nga xam ne dana leer ne section yëpp buñ maasee def ne nii section Taïf def kat, kon li sëriñ bi bëgg dana ko am. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, liñ fi gis sedd na xol, dal na itam am xel bu baax a baax. Danañ ci jàngate itam yu baree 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 bari. Yaakaar naa ne ku fi teew ku nekk xam na ne rapport bi ñi ko tëral ci xam-xam bu leer naññ ak xam daayira ci lañ ko teg, waaye du lu ñuy tàndatu, du lu ñuy làmbatu. Te loolu rek mooy liggéey bi nag, ndax liggéey bi itam loo ko bëgg-bëgg da nga koo war a xam, dog koo mën a doxal ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon ñi ngi leen ci soxna saa ngi leen di jottali cant bu baax te di leen ñaanal kattan ak wërsëg ak wér goo xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi sant nañu ko rek bëgg ko ci liggéey bu Ahibaahil Xadim bi ñu mën koo def ni ko sëriñ bi bëggee. Nee na itam nag di ñaanal soxna Moominatu mi nga xam ne moom ngeen jël kóoluteef gi jiital ko ci section bi. Nee na mi ngi koy ñaanal bu baax suñu borom kàttanal ko ba kóoluteef gi ngeen am ci moom ak yaakaar ji ba dénk ko liggéey bi, yàlla na ci suñu borom defe lu kawe njort loo xam ne li ngeen ci yéene woon lépp da ngeen ci gis lu kawe loola. Mi ngi koy sant bu baax ak soxna Xuja Mbay mi nga xam ne moom la bokkal liggéey bi, moom itam mu doon jàmbaar lool. Mi ngi koy sant ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soxna si neen sant na ñëpp. Nee na nag Taïf bis bu set moom wax dëgg yàlla ay référence la leen def, dalal nañ xelam itam, ndax xam na ne li ñuy liggéey moom section yëpp buñ maase woon liggéey ko dana tëdd dana nelaw, ndax dana xam ne ne yéen a nga ca yoon wa. Kon loolu ñu mi ngi leen ciy delloo cant bu baax a baax, waaye neen di sant góor, di sant jigéen, di sant ñëpp rek, mag ak ndaw. Ñun nag bi ñu ñëwee fi wax dëgg yàlla gën nañoo kontaanaat ci li xam ne suñ bët tege na ci. Te man li ma ci gën a yitteel gën ma cee neex mooy tout tànk yi nga xam ne ñoo fi présenté wu teew, ndax loolu itam daa bokk ci bëgg-bëggub sëriñ bi, ndax dafa waxoon bi mu diglee lii ne fu sama waay mën a nekk, bu dee liir buy doog a judd buñ ko wutalewu tur sax na bokk ci Ahibaahil Xadim, te la koy firndeel mooy na daggu carte, waaye nay sol tëni bi te nay teew ci mbooloo mi. Kon loolu yaakaar naa ne section Taïf ñi ngi ci, ndax bi ñëwee gis nañ tuut tànk yépp lu ci xale tuut tuut rek sol nga sa tëni, yaa ngi ci biir mbooloo mi ànd koog mag ñi. Te loolu yaakaar ju mat sëkk la ci xam ne nii kat buñ ñu continuer buñ màggee lii mag ñi yore woon relais boobu xale yi danañ ko mën a jël, te loolu rek mooy doxal ab liggéey. Kon ñoo ngi sant di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أنا صراط المستقيم. لك خطابي يا خريب يا مجيب. حبلي وللذين خاتم له. إياك نعبد ونستعين. دللتنا بك عليك يا رخيم.
يا ذا زراعة المستقيم هب لنا. يا ذا زراعة المستقيم هب لنا. يخبطنا من هب لنا.